Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku internaute, ñu amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne bii di Malick Ndiaye TV. Ñu amaat mbégte dellusiwaat, waaye nag di leen ziyaara, di leen baalu, di leen baal, di ñaan it ngeen baal ñi bi jaay Seyduna Muhammad ci weer wu tedd wi ñu ne nga xam ne mooy weeru rajab. Ah mbokk yi, weer wi nag weer wu bari ngëneel la. Weer wi ñu nekk nii weer wu tedd la, weer wu Yàlla tànnal boppam la. Weer yi yëpp moom moo ko tànnal boppam, waaye weer wu ne dafay am xew-xew boo xam ne dafay am lu fa xew, te xew-xew bu fa ne rek am na secret bu fa yaa xam ne Yàlla def na ko fa. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ëpp ci bindkat yi d'accord ni yonent bi ci weer wi la jugoon dem seeti Yàlla. Ci weer wi la ko def, defu ko ci weer wi, ci weneen weer la ko def. Lu ci mën a am daal, ana salaamu alal Muxtaar fil xidami, jàmm la rek ak mbégte ak xéewal ci xeet bi. Ñu ne mi jàmm ji lan la, mbégte mi lan la? Ñu ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bawoo le 27 ci weer wi dem seeti Yàlla, Yàlla jox ko teraangaam. Ci lenn bindkat yi ñu ne Yàlla jox ko fa teraangaam. Teraanga bi nag ñun ñëpp xam nañ ko, ci weer wi la, du weer wi, beneen weer la, bu mu ci mën a doon. En tout cas teraanga la boo xam ne Yàlla jox na ko ko te mu nekk assurance. Ban teraanga la? Mooy julli. Julli juróom ci ñaata at la booba? Bi yonent bi amee 52 ans, bi mu wootee 40 ans la ko Yàlla yónni, mu def 12 ans daj coono. Yàlla ne ko nag dama lay récompenser. Gars yi, récompense bi nañ déglu, récompense bi lan la? Julli la naam, waaye da ko ko booleeg ay baat, ne ko boo demee wax ko xeet bi. Baat ya nag bokk na ci xul innama ana basharun mislukum yuxee ilayya innama ilaahukum waaxid faman kaana yarju liqaa rabbi fal yamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Bokk na ci loolu, benn la, benn point la. Sallallahu alayhi wa sallam, wax naa la ba tàyyi, bari na ci nit bu amee lu ko metti, lu ci baree bari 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 ci ay jegeyaam, jegeyaaleem lay doon, ci ay mbokkam la ñuy doon, ci ay xaritam wala ay lu mu mën a doon. Dina am lu koy metti lu ci baree bari loo xam ne ci yow la jógee. Du ñëpp nag, am nañu Yàlla dimbali, ñi leen jege dañ leen di protéger, ñi leen nekk seeni mbokk dañ leen di protéger. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu amuloon ku ne da nga koy am, da ngay nax sa bopp. Bokk na ci ay baayam ñoo ko njëkk taxaw contre ko, te bëggoon ko nag lool lool. Abu Lahab bokkoon na ca, bëggoon ko ba mbëggeel bi jéggi dayo, ba keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, dafa jaam bi ko ñëwoon ne ko Amina am na doom, da koo goreel. Lan moo tax? Ndax dafa kontaan ci yonent bi ni gane na àdduna, ndax baayam boobu génn àdduna muy Abdallah. Mbokk yi, Abdul Mutalib moom mooy seen maam. Abdul Manaaf moo fa nekkaatoon, mooy Abi Talib, moom mi nga xam ne moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ganee àdduna, bi maam ja gaañoo, dañ koo jël jox ko Abi Talib. Ah gaay, nee naa leen balaa laa Yàlla defal dalay def. Amul kenn ku Yàlla bind ngay am teraanga wala ngay am dara ci Yàlla wala lu mën a doon te fekku nekkul dangaa daj coono goo xam ne Yàlla dala koo teg. Coono gi ko Yàlla teg njëkk na ci avant muy gane àdduna, yaayam génn àdduna. Bi mu juddoo, bi avant muy gane àdduna, papaam génn àdduna. 2 mois ci biir yaayam, papaam génn àdduna. Bi mu defee 4 ans ci àdduna, yaayam génn àdduna. Mu def 8 ans, maamam mi nga xam ne moo doon gouverneur u Màkka, Abdul Mutalib, Yàlla jël maamam. Ah malaaka yi yuuxu na ko Yàlla, ndax da ngay seetaan sa yonent bi, ayabga nabiyuka madudan mina yu tamit ñu koy limaaleeg jirim yi. Yàlla ne leen laa shakka xaafisahu, noppi leen, man Yàlla mi ko fi indi, man maa koy aaral sama bopp, man Yàlla man maa koy mën a wottul sama bopp. Loo fay déggee, ndekete kenn mënul aar kenn, kenn mënul protéger kenn, nit mënul sax protéger boppam bay mën a protéger keneen. Ndekete Yàlla mooy protéger, Yàlla mooy aar, Yàlla mooy sàmm. Yàlla aaral ko boppam, sàmmal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekk ak ñoom di woote. Gars yi commencé koo bañ, 40 ans nit ñi commencé koo mere. Lan moo tax? Bàyyi leen jaamu xërëm te jaamu Yàlla. Loolu rek moom moo tax ñu mere ko. Mënoon nañ dem mere ji Yàlla, waaye mënuñ ko bañ a mere. Ay mbokkam, ay baayam, Abdul Kaabata mooy Abdul Abu Lahab ma bon mi, mook Abdallah mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay, bokk ndey ak baay ba pare moo ko njëkk contre, bañ ko, di ko xeex, di ko soxore, di ko añaanee. Ndax lan? Bàyyi leen caaxaan te jaamu Yàlla. Aaya bi dellu si, Xul innama ana basharun. Yow Moustapha, waxal nit ñi yow nit nga comme ñoom. Wax ji yëpp dafay tënku ci shirk. Yonent bi existence am, waxoon naa la ko ci beneen émission, wa yuzakkihim, dafa ñëw pour sellal ñu. Existence yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn point la tegu. Point bi mooy shirk. Gaañi, nit warul jaamu ku dul Yàlla. Gaañi, nit warul bëgg ku dul yonent bi. Gaañi, nit warta topp ku dul ay waajuram. Gaañi, nit buy wóolu na wóolu sëriñ bu naan ko Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ku la waxul Yàlla nee na, yonent bi nee na, indil na la problème. Boo ko toppee bu yowmal xiyaamee, moom amul fu mu la jëmee. Sëriñ fii la lay dugalee aljana ci àdduna. Ni mu lay dugalee aljana, dalay jàngal Yàlla, jàngal la yonent bi, toppaloo say waajur, liggéey loo la, def ci yow imaan. Moom jàngal la ko, yaree la ko. Bés boo génnee àdduna, su ngeen di dajee aljana, ah, nga xam ne ni carrément moom yoon bi mu la tegoon mooy résultat bi. Waaye dem ba foofu jàpp sa loxo di yóbbu, loolu ku ko wax dalay nax. Kon gaa ñi, ñu taxawandi foofu, ndax ba léegi aaya bi laalaguñ ko. Ñu taxawandi foofu, beneen émission incha Allah ñu indi leen suivi ba. Wa axiru daawaana ne alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.